Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Karim Xrum Xax di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci manifestation bi nga xam ne moom lañ daan amal ci réewu Sénégal ngir daal di rappeler nguur gu bees gi que ne criminalisation góor jigéen dañ ko war a daal di amal par la force ci réewu Sénégal. Waaye tamit daal di wax que ne kii di Abdoul Mbow teew gum teewe woon ci ndaje loolee, moom ak teew bi nga xam ne moom la fa Ousmane Sonko di daan teewe ginnaaw ba mu nekkee ci opposition bi, moom la daal di yemale kiif kiif. Kàddu yooyee kookee di Abdou Karim Gueye daal di yëkkati nag, képp ku ci amal akub njàngat dina gis que ne kookee day jaawatle xeex yi, xamul réellement lan la war a xeex, kan la war a xeexal ak ku mu war a àndal buy xeex. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Abdoul Mbow depuis 2012 akub acteur principal la bi nga xam ne dafa waroon a daal di fexe ñu daal di criminaliser góor jigéen ci réewu Sénégal, ndax akub député biir Assemblée nationale la, te kookee moom moo waroon taxaw ngir ñu daal di voter loi boobee. Waaye lu gën a pire moom mooy que ne Abdoul Mbow ci wàllu boppam taxaw na ci biir hémicycle bi biir Assemblée nationale daal di wax que ne projet loi jëmale ko ci criminalisation góor jigéen kenn du ko voté ci réewu Sénégal, te da ko doon défendre ak ardeur. Donc li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne kii di Abdoul Mbow musta bëgg ñu daal di criminaliser góor jigéen ci réewu Sénégal. Léegi nag koo xam ne bëggut ñu daal di criminaliser akub góor jigéen, naka la mën a ñëwee ci ndaje bi nga xam ne lu ko tax a jóg moom mooy ñu daal di criminaliser góor jigéen, ba noppi Abdou Karim Gueye bëgg a taxaw daal di défendre kookee ci teewaay bi nga xam ne moom la teewe woon seen ndaje boobee. Te par contre kii di Abdou Karim Xrum Xax ku mu bëgg a daal di def adversaire am, bëgg a jàmmaarloog moom, te muy premier ministre bii di Ousmane Sonko, kooku ba tey musta taxaw wala ku bokk ci moom daal di taxaw daal di wax que ne engagement yu ñu jëloon jëmale ko ci criminalisation góor jigéen dañ cee daal di génn. Waaye tamit ginnaaw loolee kii di El Malick Ndiaye dalal na waa Jamra, daal di dalal waa Ànd Sàmm Jikko Yi ngir ñu gën a daal di àddu jëmale ko ci projet de loi jëmale ko ci criminalisation ci góor jigéen. Projet de loi boobee nag dañ cee àggagut, te loolee moom moo sabab waa parti bii di Pastef voté guñ ko biir Assemblée nationale. Ndax projet de loi boobee buñ daal di fàtte que ne Assise nationale de la justice daal dinañ fiy amal ay ponk yi nga xam ne ba tey kenn adopté gut loi yooyee biir Assemblée nationale, te lu ko sabab moom mooy que ne àggaguñ ci projet de loi yooyee. Donc luñ àggul ci projet de loi jëmale ko ci criminalisation góor jigéen, loolee rek moom moo sabab ba tey ci réewu Sénégal kenn voté gu ko fi. Li ni mel moom moo sabab nag ñu daal di wax que ne kii di Karim Xrum Xax day jaawale ay kombaam, day jaawale vitesse et précipitation, te li ni mel du guleet la ko kii di Karim Xrum Xax daal di amal ci réewu Sénégal. Ndax kii di Ousmane Sarr nekk beneen activiste comme moom, ginnaaw ba mu bokkee woon ci détenu politique yi, bañ bàyyee détenu politique yépp kooku desewoon ci kaso bi, kii di Karim Xrum Xax daa waxoon que ne buñ daal di xaar benn procédure judiciaire, waaye kii di Ousmane Sarr nañ ko daal di libérer par la force sans prendre en compte benn procédure judiciaire. Bu ko defee kookee dem daal di jullee ji këram. Waaye sàkkute fam boobee sababoon na mu jàppante woon ak autorité yi juste bañ ko bàyyee ginnaaw ba mu fi nekkee woon ak détenu politique. Moom lu mu bëgg moom mooy que ne buñ daal di respecté yoon, waaye li nga xam ne moom moo daal di nekk ci xelam ñu daal di koy appliquer coûte que coûte, même bu fekkee ne amagut akub loi bu daal di tënk li ni mel. Ginnaaw li ni mel, kii di Idrissa Seck di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu parti politique bi ñu dippee réew mi, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réewu Sénégal le 28 mai 2025 bi ñu jëm, moom dina ko daal di teewee. Kii di Idrissa Seck ne nam naa daal di bokk ci personnalité politique yi nga xam ne ku leen dëgg nee leen masa ci biir dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réewu Sénégal. Ginnaaw kookee kii di Samba Ndiaye di aku personnalité politique tamit bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, kookee tamit daal dinay xamal Sénégalais yi que ne ci dialogue national bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réewu Sénégal, moom dina ci daal di bokk. Nam naa daal di bokk ci politiciens yi nga xam ne dinañ daal di teewee dialogue national boobee nga xam ne kii.
Di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy oote ci réewu Sénégal. Ci fàttali rek, kookee di Samba Ndiaye daal dinañ koy tabb akub PCA ci réewu Sénégal, waaye ba tey jëlagul fonction, waaye loolee teewut dina daal di teewee dialogue national bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw kookee, kii di Mamadou Diagne Fada di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal tamit daal dinay xamal Sénégalais yi que ne ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réewu Sénégal, moom namm naa daal di bokk ci personnalité politique yi nga xam ne dinañ ko daal di teewee. Donc kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw ba mu ootee dialogue national bi te si li ni mel lu tolloog 5 ténor yu bokk ci opposition bi daal di ko koy bañal, te ñu daal di si mën a lim waa parti bii di APR, mun see lim Thierno Alassane Sall, mun see lim Thierno Bocoum, mun see limit kii di Barthélémy Dias. Li ni mel nag sababul dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réew mi di Sénégal nam ma wéet, ndax ñu ëpp ci parti politique yu bokk ci opposition bi ñoom daal dina ñuy nangul kookee di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye oote bi nga xam ne moom la leen oo ci dialogue national bi. Ginnaaw li ni mel, waa famille Faye Sall di couple présidentiel bu nekkoon ci boppu réew mi, ñooñee ginnaaw bañ leen follee ci boppu réew mi, actuellement ñu ngi ci ay guddi yu tëë set ci réewu Sénégal. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Mamadou Seck nekk akub njegeñaalewu frère kii di Marème Faye Sall, démb ginnaaw ba mu demee woon ci aéroport international bu Blaise Diagne ne daa bëggoon a génn réewu Sénégal, waa police frontière yi mu fa fekkoon dañ koo xamaloon que ne amul droit daal di génn ci réewu Sénégal, ndax daa am akub dossier judiciaire bi nga xam ne moom lañ koy nama toppee ci réewu Sénégal te moo ngi ci ndoddam. Si loolee nag boo ci yokkee plainte bi nga xam ne moom lañ jébbaloon kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall ak Marème Faye Sall, te kookee daal di daw daal di toggi ca États-Unis ngir bañ a daal di uyu jëmale ko ci plainte boobee. Waaye tamit boo ci yokkee plainte bi nga xam ne moom lañ daal di jébbal kii di Mansour Faye ngir kookee war a dem daal di uyu haute cour de justice jëmale ko ci coowlu luubalu alal askan bi mu fi amaloon, nga daal di ciy teg tamit plainte bi nga xam ne moom lañ tegoon ci ndoddu Adama Faye mi nga xam ne tamit frère la ci Marème Faye Sall, te loolee sababoon ñu daal di ko fi condamné te bu joxewul woon caution ba tey moo ngi woon ci kaso bi. Nga daal di ciy teg tamit convocation bi ñu jébbaloon yaayu Marème Faye Sall ngir kookee demoon ci kanam yoonu réewu Sénégal daal di firnde ndax waaw wala déet dafa daal di taxe ci ay luubalu doomam boobee di Adama Faye. Buñ sukkandikoo ci élément yooyee, mën nañoo daal di wax que ne kii di président Macky Sall ak Marème Faye Sall ginnaaw bañ nekkee ci boppu réew mi, ñaawteef yi nga xam ne moom lañ jiwoon moom lañ nekk di ko daal di góob ginnaaw bañ dawee génn ci réewu Sénégal dem ca Maroc daal di fay toog. Ginnaaw li ni mel tamit, kii di Omar Sow di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw bañ ko convoqué woon démb, daa waxoon que ne du daal di uyu ji convocation boobee, waaye mujj woon naa dem daal di uyu ji ba li ni mel sabab ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Omar Sow ginnaaw bañ ko invité ci benn télévision de la place, daa yëkkati woon foofee kàddu daal di wax que ne daa am benn xarit bu nekk ci magistrature te ne kookee moo ko xamaloon que ne kii di Ismaïla Madior Fall avant sax ñu koy convoqué, juge yi dañoo jëloon dogal ne dinañ ko daal di mettre sous bracelet électronique avant sax muy daal di ñëw foofee, ndax kookee di Ismaïla Madior Fall moo fi andi woon bracelet électronique yi, donc c'est logique ñu daal di ko koy takkal. Ginnaaw nag ba mu waxee kàddu yooyee, loolee moom moo sababoon ñu convoqué ko woon démb ci biir cybercriminalité. Waaye nag si li ni mel, kii di Omar Sow dafa layale woon boppam que ne ay avocats dañoo indisponible te loolee day sabab du daal di mën a daal di uyu convocation boobee. Waaye nag waa cybercriminalité dañoo daal di insister, daal di fexe ba mu daal di ñëw daal di leen di uyu ji. Ginnaaw ba mu leen uyu jee nag, ñu daal di koy auditionné te mu woon a firndeel kàddoom yooyee mu yëkkati, ñu daal di koy téye, daal di koy placer sous mandat de dépôt. Ci fàttali rek, kookee di Omar Sow actuellement ci sursis la daal di nekk ci réewu Sénégal. Donc buñ ko daanee ñu daal di firndeel que ne dafa amalaat ak diffamation, lu leer ba am moom mooy que ne peine bu ñu war a daal di jël daal di koy teg ci ndoddam, peine bu diis la na ma daal di nekk. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.